Kon yéen ndawu tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane, yéen njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, du ma leen encouragé, waaye danaa leen xamal ni lu ñu dal ñun ak yéen ñoo ko teg tariqa bi. Parce que bala ngay xam li ñu la def, da ngay laaj loo def. Kenn ku ci ne la sa bàyyi ne woon doyatu la. Kenn ku ci ne la sa bàyyi ne woon doyatu la. Mos naa ko wax fii ci Dakar, ma ni xadara Cheikh Seydi El Hadji Malick bi fi nekkoon yépp, téye woon diine ji, nekk ay imam ci gox yi, amu ci kenn ku doomam taxaw tey nekk imam. Kenn ku ci ne yaa ngi woote wilaaya, sa yitte yépp mooy am ijaasa ba tànkal di may nit ñi tariqa bi, te sa feebaru jëmm moo gën a feddaliku sa feebaru ruux. Amul ku ci mos a dem ci docteur mu defal la diagnostic, def loola rajo, sa jikko génn ci. Amul. Amul kenn ku mos a dem ci bio 24 ñu defal la analyse sanguin, sa jikko génn ci. Waaw, kon luy sunu xalaat ñun ci lii alalu Yàlla tamu tax ñu nekk di yëngu ci ñun? Ca gannaaw tuuti, ñoom Serigne Moustapha bu Serigne Abdou, ñoom Serigne Habib bu Serigne Mansour, doon nañu intervenir ci benn xale bu doon way fii, di njabootu xadara bi, di xale bu ñu sopp, bokk ci ñun. Ñu bari génn di ko dooleel ci li mu def.
Ndeysaan, wallahi.
Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu mag la.
Dëgg la.
Magum Yàlla la, di doom ci Cheikh Seydi El Hadji Malick, di kenn ci tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tijani Chérif al Fatimi. Waxuñu bu ko kenn way, waaye wayin wi
Billahi.
bi ci desit dafa am njaboot, te kenn ku ci ne yaa ngi làq sa maam, kenn ku ne yaa ngi ut daaj, kenn ku ne yaa ngi ut air, kenn ku ne yaa ngi fent la la neex.
Ndeysaan.
Yegg nga sax banaan Sëriñ Babacar, bala ngay xam martaba nga jubal ci mag mu jub.
Ndeysaan.
Te mu ni yasqil muridiina min ka'si wusuli ila naxwi lmuraadi alladi qad kaana mawaahu. Dellu ca gannaaw mu ni rabba bila xalwatin asxaabahu alanan xatta staqaamu. Ñu ne ko si loo koy firee? Mu ni ba mu mel na Yàlla bëgg. Moom Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu, kenn jëlatul xasidaam way ko ba mu jeex ñu xam luñ ci wax.
Ndeysaan.
Borom bone kaare ba, borom sàkkara Yàlla ba, fan la ñàkk kersa, fa la tàmbalee. Lu la dig biir bëñu Cheikh Seydi Aboubacar Sy wala biir gémmiñam, lu la xamal ni sàkkara Yàlla. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu toogee ci jataayu Yàlla, ya neen jikko yi ma ko tagg yépp, bi ma ci gën a neex mooy ma zaagal basar wa ma taxa. Yonent bi toog na ci sama kanam ba jóg ba ñëppi, te xamul xadara bi nan la mel, ndax gisuma fu mu siggee bëtam dal ci man. Sëriñ Babacar Sy di ndax lu sotti c'est bête, leer nañ laa am ngërëmal bàyyam. Ñu ko jël, kenn ku ne di ko fooye, te ni kenn du ci wax, kenn ku ne yaa ngi sama kenn ku ne yaa ngi sama.
Dëgg la.
Réseaux sociaux yi, bu ñu saagaaka Cheikh Al Hadji Malick, yéen ñi ciy wax la. Li xew ci jamono du lu bees, lu fi nit fekkul moo fi am. C'est normal pour mu xew ci jamono, jamono bu ne ak natto. Gënuñu yonent bi,
Sallallahu alayhi wa sallam.
te dañ ko dóor ca Taayif ba mu daanu ci suuf. Cheikh Seydi El Hadji Malick nee na la mu daj avec les faibles d'esprit laaqa min as-sufaha. Maodo nee na maa laa afuuhu bihi, am na loo xam ne lu may mën a wax yépp ci moom du ma ko bind, du ma ko tudd.
Ndeysaan.
Cheikh Seydi Aboubacar Sy maandoom yeggoon na ci, nee na li Yàlla def Firawna ci Alquran, yéen ñi koy firi na ngeen ci def attention, ndax ku dëjoogul fi Firawna dëju bu ko joxoñ baaraam, ndax am na boo fa dë mën na am boo fa dëju woon def li mu def.
Dëgg la, koo bëggul amul jikko, loolu dara amul jikko.
Nañu dellu si waat, nekkuñ ci yoon wi de, man ak yéene ci bokk yoon. Li xew ci kër gi léegi kenn xamu ko. Ku tudd lii dem Alaaji Mansour borom ñaari kaare, si Abdou Cheybat alhamd, ku xam kiyam dem aljana, dem nangam ak nangam, yooyu yëpp c'est faux. Ndax yooyu yóbbuwul nit aljana, faju aajo. Ku bëgg a dem aljana da ngay tegu ci siraatal mustaqim, def li Yàlla santaane te di ko bàyyi te roy yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Looloy dëgg. Lu fi nit rëy rëy martaba tàllal loxoom ba ngeen defe ni moo yow sirru ijaabati, ñaanlu Yàlla yow mu muy ñaanal nga nekk nit. Kon nooy def ki la tax a nekk nit? Te ni ud'uuni astajib lakum. Moo tax ba ñuy firi Alquran ca Tiwaawan ba yegg ci la in shakartum la azidannakum, ku sant Yàlla dolli la. Góor gi yaa xam njaay rahmatullahi alayhi wër daara ji ba mu neex ko, xëcc ma ba ci ruq ne ma déggewuma ko noonu, ñaan ma ma may la, nga sant ma ma dolli la. Yàlla jagleelu ko kenn ku dul boppam. Koo ñaan ñaari yoon mu jëppi la, donte sa sëriñ. Dellu si leen ngeen jàng tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane te tëj seen gémmiñ. Tariqa bi du sharia bi. Mawlana Cheikh Seydi Aboubacar nee na bu leen di jaawale seen masala sharia ak seen masala tariqa. Léeg-léeg nga ñëw ci takk ci jàkk, ngay kilifa jataay ba di invité, doo wëli yu xale bi, doo kilifaam, kilifaam joxu la baat, nga ñëw ñu wékk la ko nga maye sëy bi te sëy bi wérul. Mais doo kilifaam, papaam ñëw la mayal ma sama doom, dañ la invité parce que da nga jël alalu sharia yóbbu ko ci affaire tariqa. Nga fekk nit ku faatu, dénku la boppam, neewu la nag ma sang, neewu la nag ma sang, neewu la nag ma jullee, xanaa yéen rek la yaakaaroon. Nga fekk imam boo ko doon jiite 20 ans, xam loo xamul ci moom, xam ci diineem loo xamul ci moom, xam ci bokkam loo xamul ci moom, ñu ñëw ñëpp dellu ginnaaw wékk la ko, nga bëgg a wékkoo darajay maa ko julle. Te bu dee jigéen xamoo fooy taxaw, bu dee góor xamoo fooy taxaw, damaa ir ya xamoo foo koy delloo. Ñu jël aleelu sharia dugal ko ci masala tariqa. Bu dee tudd doom kazalika. Léegi nag kenn ku ci ne di way kala neex. Boo duggee ci bépp ci benn barab muy barabu Cheikh Seydi El Hadji Malick, junniy daayira, kenn ku nekk ak sa sëriñ te moo doo liggéey liggéey te demewul woon noonu. Kenn ku nekk ngi siisu ci ruq. Mais yéen ñi leen jiite fu ñu leen jëme, yéen ñi ko nangu lan ngeen bëgg? Lan? Lan? Te Yàlla bu ñuy duma ëllëg, Yàlla nañ ci mucc, Yàlla nañ ci mucc. Bu ñu Yàlla xisaabee fi suñu bàyyi jaar, toujours ma wax ko di ko répété waat, suñu bàyyi ñun ñi fi toog ñëpp lëndëm lañ fi fekk, ñàkk, xiif, rafle, benn teen a fi am, benn wantaay la ñuy uppoo, benn kër ñaari néegu baraat wala ñaari sëngal, nga yor ca 100 nit, 50 doxandéem yoo xam ne kenn xamul ko leen jur ci kër gi, te bu ñu yàkkee teg añ bi loxo ñëpp xacc, ñeenti jabar kenn du werante, benn kàddu dox ci kër gi.
Yow nga màgg, lamp yi tàkk, basin xew, tagal mbaxana xew, ceeb bu niin xew, oto am, tabax xew, tukki xew, jël mbindaan xew. Nga dem ba ëpp sa baay wërsëg te la mu mënoon mënoo ko. Ba pare bëgg a taxaw di damm te sa baay la mu jaamul Yàlla, yow yaa ngi ko mooy Yàlla te yëgoo ko. Nga wëlbati ko jënd ceeb di indi ci kër gi, jënd diwlin di ko indi ci kër gi, di fay ndox mi ci kër gi, di fay courant bi ci kër gi. Defe ni njàmbaar nga def, mais ceebu kan nga daan lekk, ndoxu kan nga daan naan, néegu kan nga daan fanaan te doo fay location? Te suñu bàyyi malgré condition yooyu ñu doon dunde, seen dignité rëccu, seen ngor demul, seen pas-pas fecceeku. Ci condition yooyu lañ la defaree, nga ciy jàng, ñu lay jox mburu mu tuuti, nga dem ca école ñuy sonn ci yow ba nga doon li nga doon. Moo tax ñu ni nit pour mu dund faaw mu doxee ñeenti tànk. Benn tànk bi faaw nga jéem a am li ci xelu mag ñi, ndax lu mag ñi ñeme woon ndaw yi ragaloon mag ñi ñeme nañ ko. Kenn ku ne yaa ngi woote wilaaya. Mawlana Cheikh Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu, ku ma ci mën a tari xutbaam bi mu mujjee def?
Alhamdulillahi alladi ibtadaa bihamdi nafsihi qabla an yuhmadahu xaamidu.
Xutba bi mu mujjee def, ku ma ko ci mën a tari?
Aliou Mbaye. Aliou Mbaye yaa
Xutba Cheikh Sidi Aboubacar Sy bi mu mujjee def laa wax.
Cheikh Seydi Aboubacar.
Daf ko def defin bu yéeme. Cheikh Sidi Aboubacar daf ko def ba pare firi ko, te seen xel newul ci jàng ko.
Ndeysaan.
Daf ko jàng ba noppi firi ko. Kon Cheikh Sidi Aboubacar daara la fi bàyyi. Bu ngeen fi jógee, da ngeen dem ngeen déglu ko bu baax nasan, ngeen bind ko ba mu jeex, ngeen déglu ko na mu ko firee, ngeen seet na mu ca ragale ya. Léeg-léeg mu wax ba dugg pour ci géeju anwaar yoo xam ni wax ca martaba yi ab bi muy indi Abu Yazid al-Bastami yi naan mboroomu Cheikh Seydi El Hadji Malick yooyu, dégg nga moom mu cay wax ba ci ak mu ne ah aha waaw ah ndax sama yoon a ngi ci.
Ndeysaan.
Ah waaw aha ndax sama yoon a ngi ci. Nga xool maandu ji nga xam ni bu mosul woon la gaañe mos du xam loola ci tawxidul ilahiya. Waaw, moom nag Yàlla nanguwul misaal, Yàlla nanguwul at, Yàlla nanguwul at. Waaw, nga seet ni mu wéetalee Yàlla, ni mu indee shirk, ni mu ko démontré moom ci jëmmi boppam. Waaw, mu ne qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ni ci Yàlla muccee la ci ñëpp amee cër, ni ci Yàlla muccee la ci ñëpp amee cër. Yàlla mucc na ci lam yalid, kenn juru ko, waaye ku dul Yàlla dañ laa jur. Dañu dellu si waat suñu kilifa yu baax yi seenu noppi, bu leen defee ni mooy kontaan ci li ñu nekk mukk. Nit ku nekk war ngay seet sa bopp. Suñu bàyyi ci Abdoul Aziz, Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, ah yal nañu Yàlla yokk leeram te Yàlla fayal ñu ko bi jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ñu dellu si waat daal, góorgóorlu bu baax. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla taxaw leen.
Amiin si. Amiin si.
Waaye doxul de,
Ndeysaan.
doxul de. Cheikh Seydi El Hadji Malick benn jàkka la daan samp, lu dul Yàlla tax. Ndakaaru gi kon boo ci dem fukki jumaa, fukki jàkk, téeméeri daayira. Tey la pecc mi gën a bari, tey la taasukat yi gën a bari, tey la way yi gën a bari, tey la baal yi gën a bari. Te ñi koy def koo ci xool xam nga ni bàyyam moom. Kon li fi sës nañ def ni Yàlla def ñëpp. Ku ci amati daayira fa nga dem nga am ci njaboot buy naan sàngara, na nga ko jëndal carte de membre.
Xam ni ci njaboot gi la bokk, waaye loolu la ko Yàlla nattoo, na ko naanee ci daayira bi. Ku ci am fecc kat, jëndaloo ko carte de membre, ne ko sa bàyyee tax ñu jox la ko, waaye kaay ci daara bi de, ci daayira bi de ko fi fecc ñu lay tëgg. Buy bàyyi ci daayira bi la koy bàyyee, bu ko defee mu rejoindre leen. Ku xeeb li nga am, keneen dina ko for, defar ko nu mu ko bëggee, indi ko ci sa biir, di ko def loo leneen te doo ci mën dara.
Dëgg la.
Moom laa doon wax ni li nit di xeeb ci nànkatu sàngara ba di ko génne këram, looloo ñu neex Yàlla ci moom ba tax mu bàyyi ko fi muy dund.
Dëgg la.
Waaw, bàcc nee na sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu anhu nee na fit mooy jàpp ci lu baax te gisoo lu ko gën te kenn mënu la cee jële. Kon ngeen góorgóorlu, ngeen takkuwaat. Mënuñoo toog fii di leen wax ni baax na, di leen wax ni neex na, di leen wax ni kontaan nañu ci yéen. Bu ñu ko defee, def nañu jëfu naafeq. Nit du wax ci kaw di wax li am rafetul. Ku ñu saaga baax na, ku ñu wax leneen baax na, loolu du suñu problème. Am nañu beneen auteur bu ñu dund bu ñu def ni Cheikh Seydi Hadji Malick. Tariqa bi dafi bàyyi ku am liggéey jàpp ci tariqa Cheikh, am njaboot, loo defati folu. Te kenn ku ne ci ñun taalibe yi am nga loo amee sa baay, te kenn ku ci ne dem nga bay dund loo xam ne bi sa baay di dund ak baayam ñemewu.
Dëgg la.
Ndakaaru ku fi nekkul président daayira mooy sa plan A, mooy sa plan B, muqaddam nga bëgg a nekk.
Ndeysaan.
Boo mënul nekk muqaddam, nekk président daayira. Boo ko mënul nekk, xaaj mbooloo.
Dëgg la.
Ñëw Tiwaawan, fekk fa Habib Sy, mu bëgg dara ji, bëgg woote, dañoo bëgg a def tàkkusaan maam Alxaaji Mansour. Xamoo lu xew ca koñ ba, xamoo mag ña fa nekkoon démb bërki démb. Kenn ku ci nekk yaa ngi jóg dem kër kilifa, rocc ci njabootam, jël dox loo ko ay kilomètres te bàyyi yëgu ko, nga teg ko ci diggu mbooloo di ko wax lu te la xewoon démb ak bërki démb. Mooy fu ñu gis képp ku sant si nga teg sa tànk ci barab, mag ñi am na fu lay natt, am na fu lay natt. Li ñu njëkk a def mooy danañu fexe ba laaj ci fi ñëw kan la, ñu téléphoné ci wax man dama fee dégg sa benn njaboot, ndax yaa ko fi yabal. Mun la laajal ma kan. Mu ñëw fekk la ci tànk bi, yëkkati 200 jox la, ne la yaa ciy kan? Nga defee ne hadiya la. Man maay diw. Ku si sa papa nga ni diw, kuy sa yaay nga ni diw. Mu ne jërëjëf, na ngeen góorgóorlu baax, defal ma fatiha ak salaatul fatiha. Dem taxaw fële, téléphoné ne nee na diw la tudd, diw a ko jur. Sëriñ bi ne ko baax na, maa ngi lay woowaat. Ne ana diw, woo leen ma ko, dama ko soxla. Léegi mi ngi seet ndax yaa ngi ci kër gi wala nekk. Mu yëg ni newoo fi, nga ñëw ñu ne la sëñ baa ngi la doon woo, muy seet ba xam di nga ko fen wala doo ko fen.
Ndeysaan.
Man ne maa ngi la doon woo, foo nekkoon? Damaa génnoon fii ci côté jàkka ji, demoon ci marché bi, am ku ma doon waxal. Bu la mag ñi daan yëpp yabal la ci dëkk, teg la ci loxo góor gi Aliou Sall wala ci loxo sëñ Ahmed Da, ne ko Habib nga fay ñëw, bu ñëwee na jaar ci diw, jaar ci diw nuyu ko, jaar ci diw, waaye na wàcc kër diw. Muy mag ñu baax ñi nga xam ni ñoo jamonoon teg sa maam, ñoo fekkee démb, ñoo daan bay toolu dugub bi, di bay toolu mboq yi, di ko yenoo fu sori, di ko indi ci gàmmu Tiwaawan. Biñ demee ba jamono soppeeku, ñu ne la kii Italie la jóge, xadara bi rek lay noyyee, këram am na climatiseur, am na toilette, set na, dañ la fa bëgg a yóbbu pour nga dal fa. Nga daaneel néegu mag di jéem a tabax néegu xale. Lii moo xew. Mag ñi bu njëkk buñ daan ñëw Tiwaawan di ziyaare si, indi seen njaboot, seen compte rendu bi lañ daan def ci semaine bi, ñëw seet si sëriñ bi, bind li leen Yàlla wan ci nelaw lépp. Pour sàngam dañ ko doon liggéey wala dañ ko jot, nga ñëw indil ko ku mel ni Cheikh Seydi Aboubacar, Alhaji Mansour, Cheikh Alhaji Abdoul Aziz, mu dugg ak yow ci néeg waxtaan. Ñu ko kat Yàlla daf ma fi wan nangam, wan ma fi nangam, wan ma fi nangam. Am na nag ku ñuy wax diw, ñëw na fa, jox na ma tur sàngam. Mu xool lam cee gàgganti, mu defar ko.
La la Yàlla wan la ca war ca sarax taxawaay mu wax ko ne la, waaye booy dellu si bi yoon na nga indaale xale yi, nga indi xale yi. Xale yi defe ne ñoom ziyaar ñëw dem ca rawdu ba rek moo leen dem. Noonu la mag ñi daan doxale. Léegi nag ne pat te dund bu ci wax jeexee yàqu na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp. 63 ans làmmiñu Yàlla jugul ci noppam. Ba pare ne ko bul wax mukk, ndax booy wax sa xel ngay waxee, te man Yàlla bu ma waxee sama xel, kon bàyyil ma wax ne dotte. Nabiyullahi Moussa Yàllaa ko désigné, waaye dafa ne Yàlla yónni nga ma ci koo xam ne ñu ngi gëj ci sa maandute, man may doxee ci sa yërmande, waaye dama lay ñaan nga dimbale ma ba Yàlla bu ma fa kastaloo sama làmmiñ. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani. Bu ma fa kastaloowul sama làmmiñ, yafqahu qawli, li may wax Firawna dana ko dégg. Kon nañ góorgóorlu toppatoowaat suñu masala diine yi, toppatoowaat suñu sharia, jàpp ci suñu tariqa, tëj suñu gémmiñ. Amat mazayaahu bal daarat zawayaahu. Waxoon naa ko fi ni ko Cheikh Sidi Aboubacar bootale, dégg ngeen ko, nettali woon naa ko, danaa ko waxaat fii. Dafa ni amat mazayaahu bal daarat zawayaahu. La ca góor gi nam dafa ni bu ngeen dee noote zawaaya yi bari ci tànk, di góorgóorlu ci li ñuy xam teg sa gémmiñ, te mooy xafaayaay. Bu dul woon mag ñi li ñuy lawraatee ah tant bi sax fi mukk, waaye Aliou Sall mi yàqu ko de mukk. Mel na ni mu war a mel, te wax ji bariwul, te dëgg lay wax. Mu ni dara du mën a dox seen diggante ak mazaaya yi. Bu ngeen dee noote zawaaya yi, ñu ni ko nu zawaaya yi toll, mu ni bardaar di góorgóorlu ci xafaaya yi, li ñuy xam ci tariqa bi te di ko noppee, daan na tax xale bu juddu Tiwaawan baax. Ndax mag mu yeewu 3 heures du matin téye kurusam di déeyoog Yàlla ba ñu nopp, mu songu jàkka ji nekk ak Yàlla ba ñu taxawal julli, mu julli def la mu war a def, wëlbati ko toog ci mbalaanu wasifa, pare jàng waqfam ñaari xisib, ñu ni doomu Alioune Sall la ñuy tuddi. Mag ñi seq xadara bi yëpp dem lekk ji fa laax lañu fanaanee ci guddi ga yëpp, ñu tifli ko ci bopp xale
Ndeysaan.
Lii moo amoon. Léegi dañuy xaar ku mel ni man bëgg dara damay dugg si 11 heures, tardé ñëpp, xale bu dugg dàq fecc ñëpp. Sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amin maa ko dégg bi lisaani bi daan na wax ni bisu altine na ngeen ma dimbale, bu leen ma ci seet. Bésam la woon. Sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amin altine bésam la woon. Keroog ba Pape Abdoul Baqi ñang nelawee ca Tiwaawan, waxaat na ko fa, mu ne altine moom na ngeen ma ko may rek. Mu ne am na ci bés mu génn ci altine boobu, def la muy def ba pare, dugg wasifa, dugg ziar Cheikh Sidi Aboubacar. Ci diggante bi muy ñëw di tudd si benn xale ci Dakar, jàng na fi 41 Yaasin. Nee na mu ni man de lii xaw ma chance kan la. Moo baax. Xoolal jàng loolu ba pare war ko yéene sa bopp ne man lii xaw ma chance kan la, ba ci yàgg mu ne xëy na chance xale bi may tuddi la. Xoolal yéene bu sell boobu.
Kenn du moom.
Maam Cheikh Alhaji Malick ñaan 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 bi fa najjinaa yaa xaaliqa cheytaani, mooy programme bi xew ci jamono yi. Ñaan gi lañ doon jox. Min kaydihi wa salabil imaani li war a xew ba àgg ci yaa rabbana wa lafxati niiraani wa kullu mufsidin bi diini. Toll nañ ci wal qiraa Ci Alquran ne kenn du ko fi waxee.
Ndeysaan.
Seetal Maodo programme boobu mu joxe yëpp ne mi ngi ñëwi nag, waaye na ngeen sax ci ñaan gi. Ñu ne ko waaw, dinañ ci sax, waaye ci lu ñuy jàpp nag? Mu ne wasiqtu billahi.
Dëgg la.
Wasiqtu billahi. Nee na buñ ca tolloo, kenn ku ne da nga góorgóorlu dénk sa bopp Yàlla. Wa bil kitaabi, seet la Alquran digle nga ne ca, la mu tere nga jéem ca la nga mën ci di ko bàyyi. Waaye bu boobaa nag udu, waxul adu de. Bu ne ah mooy man Maodo maa ngi ñaan. Bu ne udu fi'lu amrin la, na ngeen di ñaan. Daf ko mettre à l'impératif: udu bi bismillahi wal masani wa ayati kursiyi dil maani wa surati ixlaasi di tamjidi, faman daa bi bii ala al yaqini, te fekk nga mel na nga war a mel, lu jëm Yàlla fekk la ci sa yéene. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.